Bari amuñu jàmm daanaka. Léegi dañ leen day def boycott. Léegi dootuñu partager, dootuñu def laay, dootuñu def dara, dañuy boycotter le projet. Alors pourquoi boycotter le projet? Xale yi actuellement dañoo mettre Ousmane Sonko parce que neen aussi justice amul, en plus tamit li nga xamante ni si diggoon nañ leen ko, gars yi nekkuñu ci.
Nekkuñu si, ok, c'est bon. Léegi fi may njëkk a ñëw mooy ci le mot boycott. Ñi boycotté peut-être am nañ ci droit, seen xalaat la ñi ko wax. Ñenn ci ñi ko wax, parce que du ñëpp ñoo ko wax. Wala du ñëpp ñoo ko jëfee. Am na si ñenn peut-être ñoo xam ne peut-être ñoom dem nañ ba émotion jàpp leen, ñu waxee loolu ñu waxee. Fokk tamit ñun ñu xam lan moo ñu boole. Comprendre nga?
Tout à fait.
Peut-être ñàkk xam lu ñu boole peut-être mooy waral sax yenn kàddu yi. Xam nga? Le projet PASTEF bi ñuy wax dañ koy boycotté. Maanaam am na ñiy wax ne ñoom ñoo koy boycotté, ñooñu maanaam gisuma lenn lu ñu mën a apporter le projet bi.
Ah ouais?
Non, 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 déedéet.
Lan mooy projet bi sax déjà?
Voilà, seen influenceurs yi. Ay ñoom làmmiñu daa ay ñoom.
Man maay du man maay wax.
Waaw.
Du man maay wax. Bàyyil ma wax.
Lan mooy projet bi?
Rapidement, vas-y.
Non, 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 xaaral.
Li nga bëgg a wax yëpp wax leen.
Dañ ma posé question.
Waaw, lan mooy projet bi?
Kenn du la dégg,
C'est que yéen da ngeen di wax projet, projet, projet rek quoi.
Xam nga xam nga Xam nga aji. Man munu ma nekk ci benn mbir. Di ne damay dem ba ci yàgg, ma téye li ma doon def. Ci prétexte peut-être am na kenn si ñun ku nga xam ne am na jëflante ak yoon.
Tout à fait.
Comprendre nga? Ma ne comme kii am na jëflante ak yoon, kon man la ma doon def dama koy bàyyi. Kon est-ce que man la ma la engagement ba ma moon, est-ce que lu dëggu la ci man? Est-ce que lu dëggu la ci man? Fii ñun jàpp nañ ci ñun presque 2000 et quelques personnes. Est-ce que taxoon na ñun ñu bàyyi?
Tout à fait.
Est-ce que taxoon na ñun ñu bàyyi? Dañoo continuer combat bi. Ba keroog Yàlla indi ñu fii mu ñu indi tey. Comprendre nga? Waa léegi loolu ma xeex ko ba fii. Ma am kenn si man bu nga xamante ne nii dafa am jëflanteeg yoon, te li muy jëflanteeg yoon, erreur de communication la.
Ah ouais.
Comprendre nga?
Erreur la.
Erreur.
Ñi ngi jàpp ni actuellement yi te ñu nekk APR, ñoom seen cas lan la? Erreur la wala dañoo ko tey?
Xoolal, dinaa si ñëw, mais xaaral ma yeggale fii ba pare. Comprendre nga?
Beneen émission bi ñëw.
Dina waaw, xam nga erreur mu wax li mu wax, ñu ne dañuy boycotter. Il faut que ñun patriote ñu xam ne Pastef kenn maanaam ku ci taxaw ne yaa ngi boycotté, sa bopp ngay boycotté.
Ah ouais.
Non, sa bopp ngay boycotté. Comprendre nga? Ku ci jéem a ut gorodo di wax ne man la, man la, du yow. Parti Pastef, non, du kenn.
Abass Fall moo tax wax booy mun leen.
Xaaral, xaaral ma ñëw rek.
Non, du Abass Fall de, Birame Souleye la, Birame Souleye.
Gis nga man mi di wax ak yow. Man mi di wax ak yow. Man mi di wax ak yow. Man benn leader laa am. Xam nga kan mooy sama leader? Président Ousmane Sonko. Comprendre nga? Sonko laa gëm, Sonko laay topp, maanaam man disciple Sonko laa. Xam nga ndax
Disciple.
Xam naa la.
Disciple laa.
Disciple, wax nga lu am importance.
Xam nga lu tax maanaam mun naa la ko leeral li tax ma ne la man disciple Sonko.
Waxuloo militant de.
Maanaam Sonko.
Defal ndànk, waxuloo, non, xaaral, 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 non, xaaral. Waxuloo, non, xaaral dama.
Soo ma paree Ma xaaral.
Waxuloo militant. Disciple nga wax.
D'accord.
Kon yaa ngi may fekk si ci li ma la wax sànq.
Non, Xaaral. Je l'assume grand. Man li may wax dama koy assumer. Man du ma xoolal, billaahi du ma nit buy tâtonner. Man te du ma wax.
Non, j'aime bien yow moom kay, yow je t'apprécie beaucoup vraiment.
Merci. Ah, du ma lu ma la wax rek loolu laa gëm. Comprendre nga? Xam nga lu tax dafa am ñaari mbir yu ñuy toppee nit. Maanaam Sonko dafa ma mat kilifa ci zaahir, mat ma ko ci baatin. Xam nga li ma la maanaam zaahir mooy zaahir politique da ciy dugg. Yooyu yëpp da ciy dugg quoi. Dama wax zaahir, wax baatin. Comprendre nga? Su bu ñëwee ci aspect zaahir bi muy Sonko ci réew mi fii, gisuma ci réew mi ku gën a jub Sonko, gisuma ku fi yeewoo ci réew mi fii, gisuma fi ku fi gën a dëggu Ousmane Sonko.
Defagul déclaration de patrimoine am de.
Ci réew mi fii.
Madiambal mi ngi laaj déclaration de patrimoine ba léegi Defagu ko.
Ci réew mi. Ci réew mi. Ci réew mi fii, ah, ci réew mi fii gisuma fi benn nit bu mel ni Ousmane Sonko doon liggéey fi muy liggéey pendant 15 ans. Jàkkaarloog benn nit bu mel ni Macky Sall. Comprendre nga? Yor doole ji mu yoroon yi. Nekk patron wu administration bi Sonko nekkoon. Bi nga xam ne nekk dafa 15 ans. Ba jugee fa taxaw na leen.
Nekk patron Nekk patron système bi nga xam ne Sonko la
Fa ma nekkoon. fa ma fa ma nekkoon fa ma nekkoon pendant 15 ans. Dem leen ngeen audité bu fekkee ne te Ousmane Sonko boobu la même Sonko. Amul benn entreprise bu dul entreprise yu jinne bu nga xam ne moom vérifié wu la. Comprendre nga?
Ne leen dem leen ngeen topp samay tracé pendant 15 ans, bu ngeen gisee juróomi dërëm bu ma luubal, tëj leen ma ci kaso bi. Pendant ñaata at, diggante mars de diggante 2021 ba 2024, nit mënu la ko woon a génne. Kon kooku su ma matul njiit, xaw ma kan moo ma mat ci njub. Te njiit lii rek la ñuy toppee njiit, mooy nga jub, am ngor, dëggu. Te lii mu ngi ci Ousmane Sonko. Bu ñu ñëwee ci baatin bi, li tax mu man maanaam mu ne sama disciple la. Comprendre nga? Mooy ku ko gën a ragal Yàlla fii ci réew mi amul. Yàlla xam na ne amul. Ku ko ëpp diine fii ci réew mi, gisuma ko. Waaw, man boo gisuma ko, loolu am naa ci droit.
D'accord, am nga droit.
Te sama kii personnel la quoi.
Bien sûr. Ah ouais.
Xam nga li ma la.
Li nga wax yow la engagé.
Man la, non, man la engagé. Te loolu mooy dëgg, loolooy li am, maanaam li ma la wax nii lu am la.
Tout à fait.
Non, bul ne loolooy dëgg. Neel yow loolu la engagé, mooy sa dëgg yow. Da ngay ne yow mooy sa dëgg yow.
Waaw, parce que loolu mooy.
Olof tam dañ koy conjugué de.
Waaw.
Bul ne mooy dëgg.
Waaw, mooy sama dëgg.
Da ngay ne mooy sa dëgg yow.
Waaw, mooy sama dëgg.
Voilà.
Avancé léegi.
Rapidement.
Avancé, ah.
5 minutes, on termine.
Voilà, kon maanaam tey jii maanaam Pastef bu tollee fi mu toll tey, ginnaaw Yàlla ak Yonent bi, Sonko la. Ousmane Sonko la ñu gis, président Ousmane Sonko moom la ñu gis. Moom la ñu gis. Mu nekk benn nit ci histoire politique bu àddina. Comprendre nga, mu taxaw ne damaa bëgg ay maire. Ay maire taxaw. Damaa bëgg ay député, ay député taxaw. Damaa bëgg ay directeur général, ay directeur général taxaw. Maanaam li gën a li maanaam li gën li nga xam ne mooy au sommet, muy le poste président de la République, mu joxoñ benn ne nit bi laa bëgg mu nekk président pendant 14 jours, kooku xëy nekk président de la République. Comprendre nga? Xam nga li ma la kon maanaam Ousmane Sonko don du ciel la. Comprendre nga? C'est un bonne nouvelle pour l'Afrique. Maanaam Ousmane Sonko du Sénégal sax quoi, du Sénégal. Kon nag képp kuy ànd ak jëmm ju mel noonu, comprendre nga, nga jàpp ne maanaam yow am na loo koy yokkal mbala nga koy wàññil dara ba tax nga ne da ngay boycotter, rawatina loo xam ne yow sa téléphone ngay yor rek di filmer, nga ne da ngay boycotter, mais boycottel. Comprendre nga? Boycottel parce que lan? Parce que ñun ñoo doon taxaw di wax ne, xam nga tey dañu wax ne dafa am ci ñenn ci suñuy frères yoo xam ne dañ leen a jàpp. Comprendre nga? Li tax ñu jàpp leen, ay saaga tax ñu jàpp leen. Mais ñun dañuy taxaw di wax ne lan moo tax duñ jàpp waa beneen boor bi nga xam dañuy nekk di saaga. Xam nga li ma la wa, merci. Li voilà, léegi raison pour laquelle ñun ñu war a bañ a saaga. Kon comme ñoom ñi ngi saaga, ñi leen di jàpp.
Non, bu leen neexee ngeen saaga. Xam nga, parce que yéen seen leader dafa toog ne yéen réseaux sociaux yi ngeen am pour mën a tontu. Seen leader dafa toog ne réseaux sociaux yi ngeen am parce que vous êtes des anticorps. Foofu ngeen mën a toog, foofu ngeen mën a defee seen lépp, foofu ngeen mën a saaga, foofu ngeen mën a seen imam boobu sax, seen Père Noël boobu, paa boobu nga xam ne Père Noël la, temps yi sax actuellement mi ngi commencé xas projet bi, te mu bar bi nii, te mu toog ci chaise bi ak kii nee na imam la. Moom moo doon wax ne jeunes yi pour xeex ci projet bi nii, na gars yi génnee xaalis bi jox ko ñu dem ci réseaux sociaux yi, bu ñu waree saaga sax ñi saaga. Birame Souleye, un ministre yor lu toll ni pétrole ak gaz, ñëw toog ne Ousmane Sonko ko saaga, saaga leen ko. Loolu mooy résultat wu tey jii nii. Femme, seen femme boobu noonu, nu mu tudd, Fatma xaw ma naka, te mu ànd ak mooy femme bi kolu noonu rek quoi. Moom wax na ko sax, wax yaay Fatima, nee na ñoom ba ñuy saaga ba yegg ci pouvoir bi, bu ñu xamoon ne bu ñu yeggee pouvoir waratuñ saaga, Ousmane Sonko bu leen ko waxoon duñ ko def, parce que Azoura la ko waxoon, moom mii nangu ñu ne ko da ngaa dof. Loolu mooy résultat wu lii yëpp.
Voilà, léegi grand, ah léegi waaw, une minute, une minute pour ñu jeexal. Benn, ñun du ñu saaga, ànduñoo kuy saaga. Xam nga li ma la waa xaaral rek, xaaral rek, xaaral rek. Président Ousmane Sonko, en étant opposant, waxuma la sax mu nekk premier ministre, dégg ngeen ko yéen ñëpp, Sénégal yëpp di ko dégg, mu ne du ma saaga, santuma kuy saaga, déglewuma nit muy saaga. Képp kuy saaga.
Le premier président yow Ousmane Sonko toog jàkkaarloog sénégalais yi, yor micro am ne Ahmed Khalifa Niass dem na ci dëkk naaram di leen truander ba ñu lakk fa ay bagages am, loolu du saaga.
Bokkoo ci man. Xam nga li ma la Xam nga li ma la wax. Xam nga li ma la wax, après vidéo bi na nga fexe ba génnee ko nag. Xam nga li ma la wax, vidéo bi génnee ko de, ni nga génnewee léegi bii bu fu Ngoné Saliou génnee ko. Xoolal, mu ne moom du saaga, du ànd ak kuy saaga, santul kenn muy saaga. Comprendre nga? Ousmane Sonko, la même Ousmane Sonko en étant le premier ministre, mu toogaat ci sénégalais yi, mu ne ñenn ci sama njaboot yu nga xam ne damaa gis seeni vidéo ñiy wax naka su dul noonu, man maa ko jël ma jox ko procureur pour procureur def ci liggéeyam, parce que loolu jekkul, jaaduwul, waruñ ko bàyyi muy dox ci réew mi.
Waaw.
Comprendre nga?
Bu leen jàpp rek ni saay-saay yu politiciens yi la, saay-saay bu mbubboo diine mi ngi ci. Dégg ngeen barki démb kenn kuy wooye boppam kilifa diine, nga xam ne peut-être ñi fi gën a jeune du ñu xam histoire am, waaye ma fàttali leen ni moo fi créé woon parti bu tudd Hezbollah, te day jël nguur gi par force, imposé diine, ba Senghor tëj ko kaso. Mooy koo xam ne su demee Iran ne leen chiite la, mbëkk leen ñu jox ko ay milliards mu daw. Bu demee Arabie Saoudite ne leen wahhabite la, mbëkk leen ay milliards ñu jox ko xaalis mu daw. Bu demee ci Xadafi ne ko yow sëtu yonent nga, ban sëtu yonent la, mbëkk fa ay milliards daal di ñëw toog. Mooy koo xam ne lu mus a nekk complot ci Afrique ak lu mus a nekk complot ci Sénégal, loxoom a nga ca. Nee nañ leen système bi.
Fii génn dag dafa dañuy dagg foofu noonu fi muy waxee ne lakk nañ affaire, lakk nañ bagage am yi.
Grand.
Xaaral rek, naa ko génnee de.
Sëñ bi.
Terminal, demal.
Sëñ bi, il faut être un responsable.
Non, demal, demal, demal.
Non, non, gis nga nit sax, gis nga aji, ah aji, nañu éviter yi ci plateau yi. Xoolal, xam nga lu tax? Ah, xam nga lu tax? Ñun Sénégal, ñun Sénégal la ñu dëkk, te Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, du dëgg? Ah, wàññi en attendant son bi, ah, après nga def ko sa airport. Xoolal, maanaam Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Mooy li ma wax ci sama commencement wax, ku ci nekk mun ngaa far fenn, ku ci nekk mun ngaa défendre say idée, mais gis nga wax bu ñaaw, wax bu ñaaw ak jéem a kereel nit wax bu ñaaw pour jéem ko koo koleel, c'est pas élégant. Xam nga li ma la, Ousmane Sonko tey nga bëgg ko nga bañ ko, moom mu bëgg ko moom mu bañ ko, Ousmane Sonko mooy kilifaam. Ousmane Sonko, il est le premier ministre du Sénégal, il est le chef de l'administration de toutes les Sénégal, toutes les Sénégalais, maanaam administration wu Sénégal, Ousmane Sonko mooy seen patron. Comprendre nga? Kon maanaam lii nii honoré wu ko sax moom. Comprendre nga? Maanaam honoré ko sax moom mu toog en tant que mag ba pare jàkkaarloo ku nga xam ne peut-être man moom moo ma mag. Xam nga li ma la ngay créer bi vidéo bu nga xam ne pour di teg vidéo boo xam ne yow wax nga ko commencement ba fin, li maanaam li nga wax ci li nga wax ne loolu la wax ci vidéo bi, déglu nañ ko pendant plus de 2 3 minutes bu nga xam ne li nga wax kenn gisu ko ci vidéo bi. C'est pas maanaam, non, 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 c'est pas élégant. Comprendre nga? Man wala mun nañoo toog fi grand ñu xoola, mun nañoo toog fii ñu waxtaan ba jugee fi, te du ma mës a sosal Macky Sall wala du ma mës a waxal ne Macky Sall moo wax lii, di taal sama téléphone di wax naan Macky Sall moo wax lii te muy lu ñaaw. Je ne le ferai pas. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Man
Yéen chaque jour ngeen ne Macky Sall moo rey booy yi.
Lu ma koy wax lu ne, lu ma koy wax lu ne, lu factuel lay nekk. Comprendre nga?
Chaque jour, chaque jour ngeen ne Macky Sall moo rey booy yi. Chaque jour ngeen ne Macky Sall moo rey booy yi.
Mais
vidéo boobu naa ko génne, naa ko jox aji, aji dina ko teg fii.
Waaw, d'accord, on va programmer une autre émission sur loolu, incha Allah.
Wala ñu programmer beneen.
Dañuy programme beneen, pas souci. Dañuy programme beneen, bul tardé nag, dégg nga.
Boobaa bul tardé.
Bii di ñëw, 14 heures dina ma fekk wala 15.
Très bien. Yow da nga daan teel a ñëw, xamul la koy tardé. Voilà, merci beaucoup. Léegi on se donne rendez-vous, Matar, ba beneen jour, incha Allah, programme ko teel a ñëw.
Incha Allah.
Waaw.
Incha Allah, y a pas de souci.
Alors.
Tàggoo woon ngeen, non?
Non, tàggooguñ de. Tàggooguñ de. Yow Matar, yow da ngaa tàggoogul ba naan tàggooguñu.
Waaw, tàggoo ma de, wax dëgg Yàlla.
Ah, déglu rek, tàggooguñu, dégg nga. Waa Pastef nee nañ dañuy boycotter projet bi. Loolu moom mën na maa rey. Lu tax ñu boycotter projet bi?
Man xamul ban projet sax la jàll, seen projet imaginaire bii.
Alors manifestation rapidement, manifestation yi. Matar, loo ci wax? Ma gars yi nee nañ dañuy ubbi enquête te.